أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Ñu ñëw ci àggale firi bi ñu doon jéem a firi téere bi di Bughyatul Mustafid li sharxi Munyatil Murid bu Mawlana al Arabi Ibn Saih. Ñu ko war a commencé qaala fa ida qulta lahum maqsuudi an adhada fi dunya bi xaysu laa yabqa indi maylun aadiyun ilayha masalan yaquluuna laka akthir min zikrillahi taala laylan wa nahaaran ila axirihi. Kon ñu commencé ba tey imam Ash-Sha'rani mooy wax, boroom al yawaqit wal jawahir. Qaala nee na mu ne fa ida qulta, soo waxee lahum ñeel leen, mooy ñi nga xam ne dañoo yem ci xam-xamu zahir rek, ne leen maqsuudi sama jubluwaay an azhada mooy ma dëddu fi dunya ci àdduna, bi xaytu laa yabqaa ci foo xam ne du des indi ak man maylun ab jeng aadiyun bu aada ilayha jëm ci àdduna. Masalan par exemple, ma ngi leen man damaa bëgg a dëddu ci àdduna, dëddu goo xam ne du ma jeng mukk jëm ci àdduna. Fa ida qulta lahum maqsuudi, boo leen waxee ne maanaam loolu mooy sama jubluwaay, dem ba dëddu àdduna carrément, yaquluna laka dañ lay wax ne la akthir na nga baril min zikrillahi ci tudd Yàlla taala Yàlla mu kawe mi, laylan guddi wa naxaaran ak bëccëg, xatta yariqa ba dem ba sew ba oyof xijaabuka sa kiiraay, su boobaa sa voile, bu boobaa fa tudrika nga jot al axirata alaxira bi ayni basira, bi ayni basiratika ci sa bëtu xol, ci sa bëtu xol. Wa tanzura te su boobaa di nga mën a xool maa loo xam ne li man ñeel na képp koo xam ne yazhad dafa dëddu fi dunya ci àdduna, mina darajaati ci ay daraja, ay niveau, wa naimi ak ay xéewal. Te fa iza raayta boo gisee zalika loolu, zahitta ci ngay dëddu nag, laa maxaalata te amul benn jomb, benn sikki sàkka ne da nga dëddu bu boobaa fi dunya ci àdduna. Mu ne walaw xaala su waxee la ka ñeel la jumhuru naasi mbooloo nit ñi ne la irxab na nga xemmem fi dunya ci àdduna, laa tasxab bul déglu ilayhim jëm ci ñoom. Xaala waaye nag walaw annaka su fekkoon yow, xaala mu ne walaw annaka su fekkoon yow qulta dangaa wax dalika lii li aalimin ñeel ko am xam-xam kese, ay bi ilmi zahiri ci xam-xamu zahir faqat kese, la qaala kon day la ka ñeel la ne la inna Allaha Yàlla amaraka moo la digal an tazhada nga dëddu, fazhad dëddul. Waaye nag wala yahtadi du gindeeku li du la gindi li tariqi ñeel yoon ba al muusilati bu lay yóbbu ilayha jëm ci nga dëddu. Kooku fa hukmuhu atteem hukmu tabibi mooy xuk atteem ab médecin, ab fajkat boo xam ne yaxfasu day wattu rek mokkal kitaaban ab téere bu ñuy fajee fi tibbi ci médecine ci faj, waaye wala yaarifu du xam kayfiyata ilaajil maradi naka la ñuy traité maladie boobu, kayfiyata ilaajil maradi dégg nga doxalinu jéem a faj feebar bi du ko xam. Mu ne mu wax fii wax ci gudd, mu ne boo ñëwee ci nitu Yàlla yi, kon nag wa ida xulta lahum boo leen waxee ne leen, kon bu njëkk boobu mi ngi jëm ci nitu Yàlla yi, boo leen waxee ñoom nitu Yàlla yi ne leen dama bëgg a dëddu àdduna ba nga xam ne duma mën a jéng jëm ci moom, dañ naan la bari li ngay zikkar Yàlla, li ngay tudd Yàlla, dee ko baril suba ak ngoon, nga dem ba sa xijaab bi dox ci sa digganteeg sa borom day nekk xijaab bu oyof, bu baax di nga dem ba jàkkaarloog àllaaxira ak sa bëtu xol, te loolu bis boo ko gisee di nga dëddu àdduna. Mu ne nag waaye pourtant boo fekkoon nit boo ko laajee sax ne ko bu doon borom xam-xamu zahir la nii rek nga ñëw ci moom nga ne ko waaw man de damaa bëgg dëddu àdduna, danaan la waaw Yàlla digal na la nga dëddu àdduna, dëddul, mais du la wax nan ngay dëddu àdduna, moom ci làmmiñam rek la yem. Mu ne nag loolu mooy ki nga xam ne liir na téere bu ñuy fajee mais mënul faj. Da ngay ñëw mu naan la dégg nga boo bu sa bopp di metti da ngaa war a jël luy faj bopp buy metti, ma d'accord, mais lan moo koy faj?
C'est-à-dire est-ce que di ma mën a jox exactement ne ma lii mooy faj sa bopp bi metti bi? Kooku doo ko mën. Kon moom wax rek ci la nekk. Yàlla nee nañu dëddu àdduna, waaw nañ dëddu, waaye nan la ñuy dëddoo léegi? Ban yoon la ñuy jaar pour dëddu àdduna? Kon li mu ci jublu mooy borom xam-xamu zahir yi fi ñu yem mooy ci seen làmmiñ wax ju bari kese, waaye duñ àgg mukk ci dégg-dégg mbir yi wax la ko. Moo tax mu ne fa idaa qulta lahum, boo leen waxee ne maqsuudi sama jubluwaay an azhada mooy mu dëddu fi duniyaa ci àdduna, bi xaysu laa yabqaa ci foo xam ne du des indi ak man maylun jeng aadiyun bu aada ilayhaa jëm ci àdduna, masalan ci misaal, yaquluna laka dañ naan la aksir na nga bëril min zikrillahi ci tudd Yàlla taala Yàlla mu kawe mi, laylan guddi bëcc guddi wa naxaaran ak bëccëg, xataa yariqa ba oyof xijaabuka sa kiiraay, fa tudrika nga jot al axirata al axira bi ayni basiratika ci sa bëtu xol, fa tanzura ngay xool maa la nga xamante ni li man ñeel na ña nga xam ne yazhad daf ñeel na ka nga xam ne yazhad dafa dëddu fi dunya ci àdduna mina darajaati ci ay daraja ay niveau wa naayim ak xéewal. Fa iza raayta soo gisee zalika loolee zahatta da nga dëddu laa maxalata amul benn jomb fi dunya ci àdduna. Waaye walaw qaala soo waxee laka ñeel, walaw qaala donte wax na laka ñeel la jumhuru naasi mbooloom nit ñi ne la irghab na nga xemem fi dunya ci àdduna, yow su boobaa laa tasxa doo déglu ilayhim jëm ci ñoom, doo leen xerewlu. Qaala mu ne walaw annaka soo wax, walaw annaka su fekkoon yow xulta zalika dangaa wax loolu li aalimin ñeel boroom xam-xam ay bi ilmi zahiri ci xam-xam bu feeñ, faqat kese la qaala laka kon de dana wax ne la inna Allaha Yàlla amaraka dalaa diggal an tazhada nga dëddu, fazhad dëddul àdduna. Waaye wala yaxtadi du la jéem a gindi li tarix yi jëm ci yoon al musilati buy aji àggale ilayha ila zalika jëm ci dëddu. Kii daal fa xukmu atteem xukmu tabib atteem médecin la, yaxfazu bopp mokkal na kitaaban ab livre fi tibbi ci médecine, waaye wala yaarifu xamul kayfital ilaaji naka la ñuy jaar pour traiter almarad feebar bi. Intaha, foofu la wax ji yem. Mu dellu ne wa mi maxtussa bihi bokk na ci li nga xam ne jagleel nañ ko ulamaul baatin, boroom xam-xamu baatin, ñi nga xam ne dañoo am xam-xamu baatin ay den ba tey am man adaahum, am man adaahum ñu jagleel leen ko wëlis keneen ko dul ñoom, mooy maarifatuhum seenu xam bi amradil qulubi ci feebari xol, ala kasratiha ci seenu bëri ñoom feebaru xol yooyu, waxtilaafi anwaayiha ak wuuteeg seen xeet, bi ixtilaafi maratibi nafsi ci wuuteeg martabay bakkan, wa maarifatuhum ak seenu xam bi adwiyatiha ci seen ay saafara fan lañuy jaar pour faj ko, seen ay remède jumlatan ci luñ mbëbëstal wa tafsilan ak luñ teqalee, xam nañ ko ci seen généralité, xam nañ ko ci seen particularité. Min zalika bokk na ci loolu aydan ba tey maarifatuhum seenu xam bi adaabi xadaratil xaqi ci tegginu péewi Yàlla yi, jàll màgg na walaate kawe na moom Yàlla, fii bisaati taklif ci tapi ba moom lañ leen togg la ak shariati gi ko jug sharia, fii jamii maqaamaati diini ci mboolem maqaamay diine yi. Ndax fa inna li kulli maqaamin, ndax li wér ba wóor mooy ñeel na bépp maqaam min haa ci maqaama diine yi aadaaban ay teggin taxussuhu boo xam ne dana ko jogoo, te laa yaarifu du xam ab tariixa yoon ba al muusilati bay aji àggale ilal amali ci jëfee bi tilkal aadaab bi ci yooyu la teggin illaa ulamaul baatin, lu dul boroom xam-xamu baatin yi. Kon nag nee na bokk na ci li nga xam ne Yàlla jaglee na ko boroom xam-xamu baatin yi wëris ñeneen ñu dul ñoom, mooy ñu xam feebaru xol, xam seenu bëri ak yan façon feebar ñoo am ci feebaru xol yi ak ni ñu wutee en fonction de nit ki ci ban martaba la àgg ci martaba sayroom ci bakkanam. Mu ne xam nañ itam nan lañ koy fajee ci xam bu général ak xam boo xam ne xam bu particulier la. Mu ne ñoom xam nañ teggin yi nga xam ne moom la xadara Yàlla laaj, mboolem xadaraat yi. Mu ne xam nañ ko ci dégg nga kiñ togg sharia ak ci mboolem maqaama diine yi, ñoom xam nañ ko, ndax xam nañ ne maqaama bu nekk ci maqaama diine yi am na teggin yoo xam ne ñoom la yellool. Te nag yoon bi lay àggale ci nga am dëggi dëggi teggin yooyu mooy borom xam-xamu baatin yi, nitu Yàlla yi rek ñoo xam loolu. Mu ne xaala wax na cheikhu sëriñ ba al aarifu billahi ki xam boroomam taala mu kawe mi sayidi koy kooku mooy suñu sangu Abdul Wahab Ash-Sha'rani, mooy imam Ash-Sha'rani ba tey. Radiya Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci moom, wax na fi tabaqaatihi ci at tabaqaatul kubra, wax na fa ne wa kaana sayidi Ali Ibnu sayidi Muhammad Wafa, nee na wa kaana nekkoon na sayidi sama sang ba Ali, imam Ali Ibnu sayidi kay doomu sama sang ba Muhammad Wafa. Donc sayidi Ali Ibnu Muhammad Wafa dafa nekkoon yaqulu doon wax ne min al mutafaqihiina tastafidu daawa al ilmi bi ahkaami diini, waaye wa min al ulamaa al aamilina tastafidu al amala bi ahkaami diin.
Fanzur ayal faidatayni aqrabu qurba inda rabbil alamina fastamsik biha. Mu ne minal mutafaqihina, ci borom xam-xamu fiq yi kese, tastafidu ngay jariñoo daawal ilmi, woote woo xam-xam, bi ahkaami diine, ci attey diine. Wa min al ulama al aamilina, waaye ci borom xam-xam yi jëfee seen xam-xam, tastafidu ngay jariñoo al amala, jëfee, bi ahkaami diine, ci attey diine yi. Kon nag fanzur, xoolal yow, ayal faidatayni, ban ci ñaari njëriñ yi, aqraba qurba, moo gën a jege ci jaamu Yàlla, inda rabbil alamina, ci Yàlla mii borom mbindeef yi, te fastamsik, na nga jàppandu, bihaa, ci moom. Mu ne ci moom imam Sha'rani ci Tabaqaatul Kubra nee na Sidi Ali Ibnu Muhammad Wafa wax na ne ci borom xam-xamu fiq yi kese ngay jariñoo xam-xamu, dégg nga, atte diine yi, waaye nag ci borom xam-xam yi koy jëfee, ci ñoom ngay jëlee jëfu atte yooyu. Mooy ne xoolal ñaar yooyu ban nga ciy jël pour mën a jege Yàlla. Boo xamee xam-xam yépp te jëfewoo ko, amul benn njëriñ. Fa ida qaala la ko, su waxee ñeel la almutafaqihuna, ñi nga xam ne ay borom xam-xamu fiq lan, buñ la waxee ne la mastafatta mina suufiyati, lan nga mastafatta, ana lan nga jariñoo, mina suufiyati, ci borom xam-xamu tasawuf yi, assaadiqiina, ñu dëggu yi, buñ la ko laajee, fa qul lahum, ne leen istafattu, jariñoo naa, minhum, ci ñoom, xusnal amali, rafetug jëfee, bi mastafattuhu, ca la nga xam ne jariñoo naa ko, minkum, ci yéen, min aqwaali ahkaami diini, ci waxu attey diine yi. Mooy bu ñu la laajee ne la yow lan nga jëlee ci borom xam-xamu tasawuf yi, nee leen li ma jëlee ci ñoom mooy jëf yi ma jàng ci yéen, ma jëf ko jëfin wu rafet, comme ni nga xamee ni li ma jëlee ci yéen ñii borom xam-xamu fiq yi mooy jàng ko ba xam ko rek. Kon jëf dëgg dëgg mutasawifuuna yi ñoo koy def. Wa minha, bokk na ci ba tey, fi tarjamati Cheikh Seydi Ali al Mazkur, ci biographie Seydi Ali ibn Wafa boobu, Seydi Ali ibn Muhammad Wafa radi, Yàlla na gërëm Allahu Yàlla anhu, al mazkur ba di buñ tudd ci sànq ci qissa bi ci tabaqaatul kubra, mooy wax ji mu wax ne wa kamaxtussa, comme ni nga xam ne jagle feef na wala maa ul baatin yi, boroom xam-xamu baatin yi, bi maarifati tariqi, ci ñu xam yoon ba, al muusilati, yoon bay àggalee, ilal amali, ci jëf yi, a shariati ko jug sharia, al zahirati, yu feeñ, wal baatinati, ko jug baatin, fii bisaatil muamalaati, ci espace su jëflante yi. Fa kazalika, niki noonu, ixtussu la jaglee feef aydan ba tey, bi ma ca la nga xamante ni ixtussu, ci lañ leen jagleef, ci lañ leen jagleel aydan ba tey, bi ma ci loo xam ne lam yusharikuhum, bokkaalewul ak ñoom, fii ci xam-xam boobu, xayruhum, keneen ku dul ñoom, min ulumil maarifi, ci xam-xamu xam ya, al ilahiyati, gee ko jóg Yàlla, wal xaqaiqi, ak xam-xam yañ dëggal, al fardaaniyati, gee ko jóg wéet, nga xam ne dafa wéet ni Yàlla wéetee, xam-xam yooyu wéet ba du ñépp ko xam, fii bisaatil mukashafaati, ci espace u kashfu bi leen Yàlla kashful, wa xadaraatil mushahadaati, ak ci péyum janoog moom Yàlla, ak janoog ay xam-xamam ak i feeñ waayam. Li annahum, ngir naka ñoom, xassalu, dañoo amal, ala ilmi tawxid, ci xam-xamu wéetal seen boroom, alxaas ba di aji wéet, bil kummali, dégg nga, ca ñu màgg ña, nitu Yàlla yu màgg ya nag, minal xawaasi, ci ñu jagooña, min tariqil kashfi, ci yoonu kashfu, dévoilement, ñuy gis mbiri alxaqaani bay ko jug dëgg, wa shuhuudi, ak yoonu janoog mbiri al iyaani gee ko jug jàkkaarloo. Kon nag ñoom, nee na dañoo jëlee, dañ leen a jagleel xam-xamu baatin ba pare, dañoo xam yoon yi ngay jaar ci sax sharia bu feeñ bi ba àgg ci xam-xamu baatin bi nga xamante ni mooy muamalaat yi. Mu ne noonu nga xam ne lañ xamee xam-xamu baatin yi, xam yoon yi nga xam ne la ñuy jaar pour àgg fa, noonu la leen Yàlla boole joxe xam-xam boo xam ne bokkuñu ko kenn, te mooy xam-xam yi bàyyeekoo ci moom Yàlla ci ay xadaraatam, dégg nga, ak xam-xamu kashfu ak xam-xamu contemplation ci ay xadaraatam, ñoom dañ ko xam. Moo tax ñu amal tawhid bu wér, mooy tawhidul aarifina, incha Allah dina ci ñëw. Te loolu ñu ngi ko amee ñoom ci mat giñ mat ci seen wàllu Yàlla, waaye am ko ci yoonu kashfu bu leer, ñu koy gis ba pare janoo ak moom ci ndimbal gi leen Yàlla dimbali. Wa haazal ilmu, boobule xam-xam, huwa moom, allazi, mooy xam-xam bi nga xam ne taqaddama, jiitu woon na, lanaa ñeel ñu, annahu, ne moom, yu samma, def na ko tuddee ilmul mukashafati, xam-xamu wuññee, xam-xamu kashfu. Li anna saahibahu, ngir naka boroom xam-xam booba, yu kaashafu, def na ko wuññil, minal maarifati, ci xam, billahi, ci Yàlla, taala, Yàlla mu kawe mi, wa bi asmaihi, ak ci turam ya, alxusna, yu gën yaa rafet, Wa bi sifaatihi, ak ci meloom ya, al ulya, yu kawe ya, bi ma ci loo xam ne laa tudrikuhu, du ko dab, al uqulu, xel yi, wala yati, te du indi, alayhi, ci xam-xam boobu, al maqulu, la ñuy wax. Wa huwa, te loolu, ala darajaati, mooy la gën a kawe ci niveau ya, fi tawxiidi, ci wéetal sa boroom. Li annahu, ngir naka moom, imma tawxid daal li am ba des mooy day nekk taqlidiyun, day nekk lu ñuy roy xam ko ci keneen. Wa huwa tawxidul awaami, te mooy tawxid boo xam ne mooy amatu naas, ñi nga xam ne seen xam-xam soriwul, tawxid boobu la ñuy am. Wa imma, wala mu nekk tawxid boo xam ne nazari yu, tawxidu nazari la, bi maanaa dañuy settantal ba génn xam-xam ya rocci ko, te loolu borom xam-xamu zahir yi rek ko mën. Wa huwa, te loolu, tawxidu ahli nazari, mooy tawxidu boroom settantal yi, min ulama zahir, ci borom xam-xamu zahir yi, alqaasirin, ñi di way gàttañ lu, an martabati ahlil azwaq, ci daraja yi ñi nga xam ne dañoo àgg ci mos mbir yi, al irfaan yi, day ko ñu xam Yàlla bañ xam ko mu leer leen. Wa imma, wala soit mu nekk kon kashfiyun, di xam-xamu kashfu, shuhudiyun, bay ko jug jàkkaarloo. Wa huwa, te xam-xam boobu, kashf boobu, tawxidul aarifina, mooy pas-pasu wéetalu Yàlla ñi nga xam ne dañoo xam billahi, ci Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi. Fii nag wax na fi ay wax yu bari yoo xam ne jar na leeral, mooy ci ilmul mukaashafa biñ jàngale woon ca njëlbeen ba. Mu ne boroom xam-xam bii di boroom xam-xamu kashfu bu wér dafay am maarifa boo xam ne da koy jëlee ci boroomam, day xam turu Yàlla yi ak meloom yi yu kawe yi. Mu ne ci loo xam ne xel sax du ko mën a am. Mu ne nag kii moo àgg ci niveau bi gën a kawe ci tawxid. Tawxid mu ne dafa am ñett: dafa am tawxid boo xam ne taqlidi la, ak tawxid boo xam ne nazari la, ak tawxid boo xam ne kashfi shuhudi la. Tawxid bi nga xam ne mooy taqlid yi mooy waa ji nga xam ne moom amul xam-xam, waaye gis na ñu jàngale tawxid, moom mu jël loolu jàng ko topp ci. Foofu dafa def suivisme. Loolu la ñuy tuddee taqlid ci tawxid. Mu am boo xam ne moom la ñuy wax nazari, boroom xam-xam yi la, ñoom ñoo génne jël texte yi ci alquran ak ci xadis, ballalu ci ay attey tawxid yoo xamante ni ñoom bi xasabi ulumihim, ci seen xam-xam ni mu toll, sukkandiku nañ ci yooyu ba xam niñ ci war a gëmee Yàlla. Te loolu tam nekk na lu wér, waaye bu fekkee ni foofu rek lañ yem, dañuy gàttañ lu wëlis yeneen beneen tawxid bi nga xam ne moo ko gën a xóot. Te tawxid boobu mooy leen? Mooy tawxid shuhud yi, kashfi, koo xam ne Yàlla wuññil na ko ba mu gis dëgg-dëgg bi, xam nan lañ war a gëmee Yàlla ak nan lañ ko warul a gëmee. Loolu nag mooy niveau bi gën a kawe ci wàllu tawxid ak wéetal sa borom. Mu ne nag wa haadal ilmu, bi la xam-xam nag, xasba ma taqaddama, kéem nim jiitoo, huwa moom an naw ussaani, mooy ñaareelu xeet bi, min naw ay ilmil baatini, ci xeetu xam-xamu baatin. Xam nga xam-xamu baatin neewoon na la ñaar la: benn bi mooy ilmu usulul muamalaat, xam-xamu cosaanu jëflante yi, beneen bi mooy ilmul mukaashafa. Mu ne kon bii ma la tuddal te mooy ki dem ba àgg ci tawxidul aarifina yi, mooy ki nga xam ne am na, dégg nga, am na cër ci xam-xamu ñaareel bi, te mooy ilmul mukaashafa. Waxu te moom xam-xam boobu natijatul amali, mooy résultat wu jëfee, bin nawil awwali, ci xeet bu njëkk bi, te mooy usulul muamala bi mu wax rek, ak xam-xam bu njëkk bi, te mooy am xam-xam mu zahir di ko jëfe, alladi bi nga xam ne huwa moom ilmul muamalaati, mooy xam-xamu jëflante yi, fi zahir, ci zahir, wal baatin, ak ci baatin. Kama anna ilmal muamalaati, comme ni nga xamee ne ilmul muamalaat noonu la nekkee natijatu ilmi zahir, di résultat wu xam-xamu zahir. Kon ki am xam-xamu baatin ci an naw saani bi, ñaareelu xel bi, te mooy mukaashafa, c'est parce que kooku dafa am résultat wu, dégg nga, ilmul muamalaat ba pare ci zahir ak ci baatin, te mooy xam-xam yi aju ci jikko yi ak xol yi, dégg nga, ba am ci résultat ba mujj gi mu àgg ci mukaashafa. Waaye tam ki nga xam ne tam dem na ba àgg ci usulul muamalaat yooyu, ilmul muamalaat yooyu, kooku mooy ki nga xam ne itam xam-xamu zahir bii ñuy jàng ci fiq bi, dégg nga, ak ci alquran bi ak ci xadis bi, moom dem na ba xam ko ba, dégg nga, mu leer ci moom, ba xam googu moo ko àggale ci usulu ilmul muamalaat. Kon ñetti niveau la xam-xam, ñaari niveau la: xam-xamu zahir ak baatin. Xam-xamu baatin bi ci biir ci la ilmul muamalaat nekk ak ilmul mukashafa. Ilmul mukashafa ki ci àgg mooy ki nga xam ne goreel na ilmul muamalaat. Ilmul muamalaat ki ci àgg mooy ki nga xam ne goreel na xam-xamu zahir. Xad ittadaxa, leer na, laka ñel la, bi xamdillaahi, ci sant Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi, Leer na ci yow mansha'u ulumi ahlil kamal, sosuwaayu xam-xamu nitu Yàlla yu mat yi. Wa asarta, te daje nga, faqatalu nga, ala baadi ma, ci lenn ci la nga xam ne yushiru junj, yushiru dana junj, ilaa ma, ci la nga xam ne ñoom imtaazu dañoo ràññee ko bihi ca loolu, min asraaril azwaaqi, ci mboot yaa moom luñ mos ci Yàlla la, ala tariqil ijmaali, ci yoonu lu ñu mbëbëstal. Bi maanaam wax naa la bam lu général ci sosuwaayu xam-xamu nit Yàlla yu mag yi. Te xam nga kon lan la ràññee ko yeneen xam-xam yi, te mooy mos giñ mos lenn ci mbóot yi leen Yàlla ñamal, ñu xam ko, mos ko. Tanbihun, lii ab yeete la. Maa taxaddama, la jiitu, lanaa ñeel ñu, min anna al aalima, ci ne boroom xam-xam ki xam bi ilmil baatin, ci xam-xamu baatin, huwa kooku ne mooy al aalimu, ki am xam-xam, al aamilu, waaye ki jëfee, bi ilmihi, ci xam-xamam, ba wax ja jeex. Loolu kat rubbama tabaadara, bëriwaat na lu muy gaawantoo, minhu, ci moom, anna min charti littisaafi, ci ne bokk na ci charti melowoo, bi ilmil baatin, ci xam-xamu baatin, kon taqadduma taxalxuli, bi maanaa jiitu ak ab dugg ak baril coow, fil ilmi zahir, ci xam-xamu zahir, wal ixaatata, ak dégg nga peeg, bi ulumi sharia, ci xam-xamu sharia. Te wa laysa zalika, loolu nekkul, bi muraadi, di luñ jublu. Mu ne li ma la wax ne la kon xam-xamu baatin mooy ki nga xam ne dafa jëfee xam-xamu zahir ba xam-xamu zahir boobu jox ko résultat, résultat bi nekk xam-xam bu Yàlla sotti ci xolam te jàng ko, te mooy xam-xamu baatin. Mu ne loolu kon ki ko dégg mën na cee comprendre ne kon nag ki war a am xam-xamu baatin kon foog mu fees dele ci xam-xamu zahir ndax mu mën koo jëfee. Mu ne nag waaye man jubluwuma ci loolu de. Wa innamal muraadu, li ma jublu ci wax ji, taqaddumu ma, mooy jiitu la nga xam ne taquumu bihi, dana ca taxawee, furudul ayaani, faratay jëmm yi. Ay maa la nga xam ne yuxtaaju def na jaaro de, ay maanaam liñ ay li ma ci namm maa mooy la nga xam ne yuxtaaju def na aajo ilayhi, jëm ci moom, min ulumi shariati, ca xam-xamu sharia, min kulli ma, ci lépp loo xam ne yatawaqafu, dana taxaw, almuraadu alayhi, lañ namm ca moom, fi sulukihi, ci sóoboom. Aywa, nee na buñ nee ki nga xamante ni dafa am xam-xamu baatin mooy ki jëfee xam-xamu zahiram ba mu am résultat, muy ay xam-xam yu Yàlla sotti ci xolam te jàng ko ci kenn. Mu ne loolu bul ci déggee ni kon ki war a am xam-xamu baatin mooy ki fees dell ci xam-xamu zahir. Mu ne déedéet, mu ne bul ci déggee loolu. Mu ne waaye la nga cay déggee mooy dana xam rek li nga xamante ni dana ci mën a defee, dégg nga, li nga xam ne furudul ayaan la, lépp loo xam ne fardu ayn la, loo xam ne ci jaamu Yàlla moom rek moo ko war a def, kenn mënu ko koo defal, fexe na ba xam yooyu nuñ koy defee. Kon la muy aajowoo ci xam-xamu sharia ba, te mooy li mën a sóoboo ci yoonam jëm ci wàllu Yàlla, loolu fexe na ba xam ko rek ba mën ko def. Is ngir kasirun, lu bëri, minal ulumi zahirati, ci xam-xamu zahir yu feeñ yi, laa madd xala de, amul benn dugguwaay laxaa ñeel ko, fi sayri, ci dox gi muy dox jëm ci wàllu Yàlla, wa suluki, ak sóobu gi mu sóobu ci yoon nitu Yàlla yi. Lu bari ci xam-xamu zahir yi parfois amul benn rapport ak sayru bi nit ki di sayru, di sóobu di jëm ci wàllu Yàlla. Wa illaa su fekkee ni kon loolu amul, su fekkee ni maanaam képp ku war a am xam-xamu baatin da ngaa war a fees dell dell ci xam-xamu zahir, boobaa lazima, day war, alxattu, sippeeku, min martabati kasirin, ci martaba yi ñu bari, min fuxuuri tarixati, ci ponkalu kuyu borom xam-xamu tarixa yi. Ndax fa xat ca dëgg-dëgg kaana nekk nag, nekk na kasirun, lu bari, minhum, ci ñoom, xayra mutadalliina, nekkul di nekkuñ di ñu fees dell, bi ulumi shariati, ci xam-xamu sharia. Mu ne su fekkee ni képp ku war a xam xam-xamu baatin dafa war a nekk ko fees dell ci xam-xamu zahir, jëfee xam-xam boobu yëpp mu nekk résultat, dégg nga, Yàlla sànni xolam ci xolam ay xam-xam, mu nekk ci bokk ci nitu Yàlla yi. Su doon loolu la, kon ku amul xam-xam daal kon du mën a nekk nitu Yàlla. Mu ne te loolu dafay sib martaba ñu bari ci nitu tarixa yi, ndax ñu ci bari ci ñoom am na ci ñoo xam ne feesuñ dell ci xam-xamu zahir, waaye pourtant dem nañ ba xam-xamu baatin ñu nekk ci ay ponkal. Kon nag fa zahiru, li feeñ, annahu, mooy ne lii mbir, inama tushtaratu, def na chartal, al ihaatatu, peeg, bi ulumi shariati, ci xam-xamu sharia yi, fil kummali, ci nitu Yàlla yu mag yi, minal awliyaa yi, ci awliyaa yi, ci wali yu mag yi, kal aqtaab, ni ki xutb yi, wa naxwihim, ak ñu mel ni ñoom. Kon nag bu ñu waxee ne li nga xam ne ñi nga xam ne daal chartal nañ ci ñoom ne danañ fees dell ci xam-xamu zahir ak ci baatin mooy aqtaab yi. Te aqtaab yi xam-xam bi dana ci am loo xam ne, dégg nga, Yàlla da leen koy may rek bi mahdil fadli, ndax ki nga xam ne moom day peeg dëggantaan xam-xamu zahir ak baatin ci jamonoom du nekk lu dul xawsu bi. Lii nag mu ne bixtisaari, luñ tënk la, nel jayshi, ci al jayshul kafil, Bi axdin saar am man salla ala Cheikh Tidiane sayf al inkaar naaqilan, mu toxalee lahu ñeel ko anil Misnaawi, ci dégg nga Muhammad ibn Ahmad al Misnaawi. Aywa, mu ne farajaxu, kon nanga ci dellu nga li nga xool ko in chita, bu la neexee. Mu dellu wax ne waqad nuqila, toxal na, toxal, waxad naqala, toxal na Ash-Sha'rani yu, imam Ash-Sha'rani toxal na an Sayidi Ali Xawaas, jëlee ci Sayidi Ali Xawaas radiya, yàlla na gërëm Allahu yàlla anhuma ci ñoom ñaar, mooy imam Sha'rani ak sëriñam Sayidi Ali Xawaas. Toxal na fi tabaqaat, ci at tabaqaatul kubra wa gayriha, ak ci beneen téere bu dul tabaqaat, fi haazal baab bi, ci buntu bi, maa loo xam ne yushannifu, dafay neexal al asma a nopp ya, wa yaqa'u, tamuy tàbbi bihi ca nopp ya, al im ci dégg ya, al dégg nga im taaw ak bànneexu. Wax na wax yu neex yoo xam ne daal ku ko dégg da nga kontaan. Te mu la wa mu laxasuhu, la tënk wax ja mooy ne annal kaamila, ku mat, minar rijaali, ci góor yàlla yi, yuxiitu, day peeg, min tariqi kashfihi, ci yoonu kashfoom, ci yoonu dévoilement am, al xaqiqi gay ko jóg dëgg, bi ahkaami shariati, ci attey sharia yi, kulliha, atte yépp, usuliha, moo xam fondement xam-xam ya la, wa furuiha, ak banqaas ya, wa mantuqiha, ak lañ tudd ca yaxu wax ya, wa mafhumiha, ak la ñuy comprendre ca suuf, wa naasixaha, ak la nga xam ne day abrogé benn atte, wa mansuuxiha, ak atte yañ abrogé, wa saairi ahkaamiha, ak mboolem atte yi, wa ilaliha, ak ilal yi, te mooy yenn problème yuy am ci atte yi, te yooyu ay domaines yu yaatu la, wa wuju xistinbaataatiha, ak ci mboolem dégg nga yooni ballulu xam-xam yi, wa gayri zalik, ak yu dul yii sax, mimma, te bokk ci la nga xam ne yataallaqu, dana aju, bihaa, ci xam-xam yi. Xataa law furida, ba ci sax buñ nattale woon an indisaaru dawaawiini xaa, ràppuk mbooleem diiwaanu xam-xam yi, mbooleem dégg nga téere xam-xam yi, jumlatan, ci luñ tënk, wa tafsiran, ak ci luñ teqale, la am laaha, moom dana ko mën a dicté, dana ko mën a sawe, min sadrihi, bàyyee ko ci dënnam, ci mokkalam, bi xaysu laa, ci foo xam ne moom daal, bi xaysu laa yutraku, ci foo xam ne du fa bàyyi, yatruku ci, bi xaysu laa yatruku, ci foo xam ne du bàyyi masalatan, benn masala, minha, ci masala yooyu nekk ci téere yi. Mu ne nag moom Arab ibnu Saih nee na toxal nañ jëlee ci imam Sha'rani ci tabaqaat wax ju neex yoo xam ne nee na lii tënk wax ji mooy nit yàlla yi danañ àgg ci seen këshf bu wér ba peek mboolem xam-xamu sharia yi ak niñ ko tàqalee, maanaam usulu xam-xam yaag, banqaas yaag, dégg nga, yañ ci tudd ak la ñuy dégg ak lay abrogé wax yeeg, atte yeeg, ilal yeeg, nañuy balluloo xam-xam ya, maanaam tout ce qui tourne autour des connaissances dañ koy xam, xam bu leer, xam goo xam ne danañ ko xam ba mu wér leen, ba sax téere yi su raafoon ñoom dinañ mën a toog dicté ko benn par benn, te benn masala du leen rëcc ci masaayit yi. Comme ni nga xamee ni loolu Cheikh Umar al Fuuti radiallahu taala anhu amoon na ko. Moo tax soo demee ci Rawdu Chamaili Ahli al Xaqiqa bu Seydi Ahmad ibn Maham al Alawi Shinqiti, bi mu koy xamle, Cheikh Umar wax na ne ittafaqa ulamaau asrihi wa awliyaau qutrihi ala anna zamana lam yasmax bi mislihi wa annahu mimman yaqdiru ida taattalat alkutubu min addunya an yumliha ala nnaasi min xifdihi wa lafzihi. Mu ne boo demee ci Rawdu Chamail Ahlil Xaqiqa, Seydi Ahmad ibn Maham al Alawi wax na ne Cheikh Umar al Fuuti radiallahu taala anhu, borom xam-xamu jamonoom, dëppoo nañ ak mbooleem wali yi nekk ci goxam ne jamono tabeegul ba indi ku mel ni moom ci ay ngëneel ak ci mën a ak ci mokkal ak ci am xam-xam. Mu ne sax bokk na ci nit yàlla yi nga xam ne mbooleem xam-xam yi, mbooleem téere yi bu ñu raafoon, moom dana leen mën a dicté ci mokkalam, maanaam du xool fenn, da koy dicté ñu bind ko, ndax xam-xam bu dëgër ak xam-xam bu wér. Aywa, kon nag mu ne wa zahiru, li feeñ daal mooy annal muraada, la ñu namm, bi xaasal kaamil yi, ci kaamil bii mu tudd léegi, maanaam ki nga xam ne dafa dem ba maîtriser xam-xam yépp ci nit yàlla yi, kooku lay wax kan la exactement.
Wa zaahiru, li feeñ daal mooy annal muraada, la ñu namm, bi haazal kaamili, ci ku mat kooku, nitu Yàlla boobu, al mawsuufi, ki melowoo, dégg nga, bi haazihil xususiyati, ci yile jagoo, ci yile particularité. Kookal la? Kooku mooy al xutbu, xutbu ba, al kabiru, bu màgg, al xutbul jaami, laa xayruhu, waxuma keneen ku dul moom. Li ma jublu ci kii nga xam ne day peeg mboolem li aju ci xam-xam yi, mboolem atte yi, kan la? Mu ne kooku mooy al xutbul kabir, mooy xawsu jamono. Xawsu jamono ji mboolem xam-xam yépp lay xam. Li annahu, ngir naka moom, huwa alladi, mooy ki nga xam ne yu faadu, def na bëbbal, alayhi, ci moom, sirrul quraanil azim. Xawsu jamono ju ne mooy ki nga xam ne alquran, sirroom, mbootu alquran, ci moom lañ ko la ko Yàlla di sotti. Moo tax xaala, wax na sayidna, suñu sang ba, Abul Abbaasi at Tijaani, sayidna Cheikh Ahmad Tijaani Sharif radiallahu taala anhu, radiya, Yàlla na gërëm, allahu, Yàlla, anhu, ci moom sayidna Cheikh radiallahu anhu, dafa ni: sirul qur'aani, mbootu alquran, laa yaalamuhu, du ko xam, peeg ko, illa al qutbu, lu dul qutbu ba, alkabiru, bu màgg ba. Al qutbul kabir képp ci jamono ñu ne moo koy xam. Wa in kaana, donte nekk na moom xutbu boobu, laa yaxfadu, mokkal woon, alquraana, alquran. Même su fekkee bi muy nekk xawsu mokkalul alquran, mboolem atte alquran yi moom ak sirru alquran ci moom lay nekk. Fa innahu, moom daal, yufassiruhu, dana firi alquran, bi ilmin, ci xam-xam boo xam ne yu faadu, def na ko bëbbal, alayhi, ci moom, bi xilaafil xifzi, ci lu wuteeg nag mokkalam. Mokkal alquran bi waxuñu ko de, mais atte yi ak sirru alquran. Waaye bu fekkee mokkal, fa innahu, moom daal, bu fekkee mokkal alquran bi la ci jëmmi boppam, ci yax bi, laa yufaadu alayhi, def ko bëbbal ci moom, ndaxte na wala budda, mënta ñàkk, an yaqra'ahu, mu jàng ko, kama yaqra'uhu, comme ni mu koy jàngee, al ammatu, bi maana le commun des mortels, dégg nga, une personne lambda, ni muy jàngee alquran mokkal ko, xawsu bi tam dafa war a jàng alquran mokkal ko. Waaye nag su fekkee dégg attee mbootu alquran ak sirru bi, moom daf koy dégg dégg nu mat woo xam ne kenn du dégg dégg nu mel noonu. Alxarad, li mooy lu ñu jublu, dégg nga, min kalaamihi, ci waxam, xunaa fii, radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, te mooy Seydina Cheikh. Waqad sarraxa, leeral na, radiya, Yàlla na gërëm, allahu, Yàlla, anhu, ci moom, fi baadi ajubatihi, ci lenn ci ay tontam, xasba ma fi jawahiril maani, comme ni nga xamee ni kéem nim ñëwee ci jawahirul maani, bi annahu, ci ne laa yuxiitu, du peeg, bi maarifati ahkaami shariati, ci xam mboolem atte sharia yi, wa jamil ulumi, ak mboolem xam-xam yi, allati, yi nga xam ne yaxtaaj, dana aajowoo, ilayha, jëm ci xam-xam yooyu, annaasu, nit ñi, du peeg xam-xam yooyu, illa al fardu, lu dul xutbu bu wéet ba, al jaami bu dajale mboolem maqaama yi. Al fardu mooy xutbu bi nga xam ne mooy xutbu jamono ji rek, alxaws, li annahu, ndax moom, huwa alxaamilu, mooy ki yanu, li shariati, ñeel sharia, fii kulli asrin, ci bépp jamono. Walaw kaana, donte dafa nekk, ummi yen, nekkoon ummi, koo xam ne mënul, jàngul, bindul, lam tasbiq, jiituwul, lahu, ñeel ko, qiraatun, ab jàng. Ki nga xam ne daal jamono ju nekk mboolem xam-xamu sharia yi moo koy peeg, donte xam-xam jiituwul woon ci moom, donte sax jàngutoon jamono ji muy toog ci kursi yu xawsaaniya, kooku jamono ji mu ci toogee mbooleem xeetu xam-xam Yàlla daf ko koy sotti, daf koy xam. Seydina Cheikh ne na waaye kooku xawsu bi kese la. Waaye nag loolu mu ne xam-xam yi rek la ak niñ koy firee, niñ koy déggee. Waaye bu dee mokkal jëmmi yaxu alquran, da koy jàng comme ni ko ñëpp di jàngee. Mawlaana Al Arabi Ibnu Saih indi nag, avant muy jeexal matlab bi, maanaam sujet bi, thème bi ñu nekk, mu indi tazyil yakunu lima awradnaahu fi hada al matlabi kat tatimmati wa taxsil. Mu indi benn tazyil, benn dolli, benn mbiccal, comme yére bu demee ba mat, li topp ci ginnaaw di lang tudd mbicc, moom la indi fii tazyil. Kon mën nañ koo firee benn rajout, lu mu dolli loo xam ne yakunu, day nekk, li ma awradnaahu, ci liñ rotal, fii haadal matlab, ci bile thème, ci bile sujet, bile sàkkuteef, mu nekk kat tatimmati, mel ni luy mottali, wa taxsil, ak luy amal dara. Dégg nga, donc dafay mottali matlab bi ñu nekk. Mu ne nag wa bi haada alladi, ci lii nga xamante ni taqarara, sax na, fi haada al matlab, ci sàkkuteef bi, min bayaani, ci leeral, min bayaani manshai ulumi ahlillahi, ci leeral sosuwaayu xam-xamu nitu Yàlla yi, taala, Yàlla mu kawe mi, radiya, Yàlla na gërëm, allahu, Yàlla, anhum, ci nitu Yàlla yi, wa ardaahum, te Yàlla gërëm loo leen, yataxaqaqu, ci lay leerlee, ci lay leeree al mun, ci lay leeree ci al munsifu, ki nga xam ne dafa maandu, al mushfiqu, ku ñeewante, ala nafsihi, ci boppam, minan naari, ci safara, wa ala diinihi, ak ci diine, minal laxaaqi, ci muy dabi Fii ci diineem, bi ahlil bawaari, ci ñi nga xam ne dañoo alku, ñooñ alku yi. Ki nga xam ne ragal na loolu, dina leer ci moom anna jamiahum, ci ne ñoom ñëpp nitu Yàlla yi, ala hudan, ñi ngi ci ak njub, minallaahi, ci Yàlla, mu bàyyeekoo ci Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi, wala bayinatin, ak ñi ngi ci lu leer, minhu, bu bàyyeekoo ci seen boroom subhaanahu, tuddal mag sellam, fii jamii ma, ci mboolem la nga xam ne yatuuna, indi nañ ko, wama, ak la nga xamante ni yazuruuna, wàcc nañ ko. Laa yaxrujuuna, ñoom daal génnuñu, ani shariati, ci sharia, al mutaharati, sharia ba di bu ñu laabal, fii ma yusirruuna bihi, ca la nga xamante ni ña ngi koy nëbb di ko wax ca suuf, wala fii ma du caagi ne ca la nga xamante ni yajharuuna, ña ngi koy biral. Wa annahum, te ni ñoom kat, kama xaala, comme ni mu waxee fii fil yawaqit wal jawahir, imam Sha'rani li mu waxee ci yawaqit, ci al yawaqit wal jawahir, ne ñoom daal kal a'immati, dañoo mel ni ki njiitu diine yi, al mujtahidina, ña di way def ijtihaad, di farlu di génn ay àtte ci diine. Kon nag laa yanbaxi, du yell, li ahadin, ci kenn, an yunkira, muy wedd, alayhim, ci ñoom, kalaamahum, seen ay wax, illa baada an yadxula, dul ci ginnaaw bi mu duggee, tariqahum, seen yoon, wa yaarifa, mu xam, mustalaxahum, seen istilaax, seen jargon, seen waxin. Wa anna jamia ma, ak ca mboolem la nga xamante ni shataxa, dégg nga, wax nañ, anna jamia man, mboolem ña nga xam ne shataxa, wax nañ wax yu xaw a génn xel, minhum, ci ñoom, an zahiri shariati, ci, dégg nga, li feeñ ci sharia, innama huwa, loolu daal, daxiilu, innama huwa, xamal ni kooku daal, daxiilun, ku dugg la, fiihim, ci ñoom, benn intrus la. Wa anna jamia man, mbooleem képp koo xam ne shataxa, dafa jeng, minhum, ci ñoom, dafa jeng, mun koo firee al maylu rek, shataxa dafa jeng, dégg nga, bi maanaam maala, an zahiri shariati, walis biti sharia, ku jeng ci ñoom, jàdd sharia, innama huwa, kooku daal xamal ni daxiilun, aji dugg la, fiihim, ci ñoom, benn intrus la. Waaye wala soit mën a bokk ci ñoom, aw wala sax mu nekk ku bokk ci ñoom koo xam ne xalaba, dafa noot, alayhi, ci moom, xaalun, ab xaal, ab état, situation bu ko dépassé, tax mu wax yenn yi wala mu génn ci yenn yi. Aw kaana, wala mu nekk sax koo xam ne mubtadi an, day doog a commencé rek, kuy doog a tàmbali la, fi tariq, ci yoon nitu Yàlla yi. Waaye bu amal kaamilu na, bu fekkee nitu Yàlla yu mat yi la, fa tariquhum, seen yoon, muharraratun, lu ñu sellal la, anil aadaabi, wulis alal aadaabi, ci teggin, dégg nga, tahriira zahabi, comme nuñ sellalee wurus ci mboolem weñ bu bokkul ci moom. Is ndax hum, ñoom, xumaatu diini, ñooy way aar diine, wa ansaaruhu, te ñoo dimbali diine. Radiya, Yàlla na gërëm, allahu, Yàlla, anhum, ci ñoom. Lii mooy alxaradu, lañ jublu, min kalaamihi, ci waxam, fii haadal mahalli, ci place bi. Mawlaana al Arabi ibn Saih nee na ci fii nga xam ne leeral nañ fi leen nitu Yàlla yi, ñoom seen soswaayu xam-xam mooy, dégg nga, sharia ba mu leer. Mu ne képp koo xam ne ñeewante nga sa bopp bañ a dem safara ak bañ a yéeg ci gaayu alku yi, di nga xam ne ñoom daal nitu Yàlla yi, ñoom ñu ngi ci dëgg, ñi ngi ci lu leer, ci lu bàyyeekoo seen boroom, ca la nga xamante ni, dégg nga, indi nañ ko ak lañ indiwul lépp ak lañ bàyyi. Ñoom daal xamal ni génnuñ ci sharia bu laab bii, ci lañ nëbb ak ci lañ feeñal. Ñoom daal, comme ni nga xamee noonu la ko imam Ash-Sha'rani waxee ci al-Yawaqit wal Jawahir, nee na ñoom daal comme nitu, dégg nga, diine yi nga xam ne dañoo def ay effort ba génn ay àtte ci lislaam, ñoom ak ñoom ñoo yem. Kon nag du yella ci kenn mu naan da leen di jéem a weddi, dégg nga, te fekk duggul ci tariqa yi ba xam ñoom lan lañ jublu ci seen wax yi. Te képp koo xam ne gis nga ko mu jàdd sharia, xamal ni intrus la, wala koo xam ne mi ngi ci biir waaye dafa am xaal bu ko dominé ba tax mu wax lu mu warul wax, wala sax mu nekk koo xam ne day doog a commencé. Waaye ñi nga xam ne dañoo mat, ñoom daal seen mbir dañ ko sellal comme niñ sellalee wurus ci weñ, dara du ci taq, ndax ñoom ñooy aar diine te ñoom itam ñooy sàmm diine. Mu ne waxaala, wax na imam Sha'rani, fii mahallin aaxar, ci beneen place, min haazal kitaab, ci kitaab bii di al yawaqit wal jawahir aydan ba tey, ne sababu inkaari ba'di naasi, sababu weddiw lenn ci nit ñi, ala ahli tariqi, ci weddi gi ñuy weddi ñooñ tariqa yi, nitu Yàlla yi, innama huwa, lool daal, diqatu madarikihim, mooy sew seen sóobuwaay. Nitu Yàlla yi dañoo am sóobuwaay yu sew yoo xam ne parfois kiy weddi du ko comprendre. Walaw annal munkira, su fekkoon ni moom aji weddi ji, lazima, dafa taqoog, al adaba, teggin, la sallama, kon de dana jébbal, wommatu, lil xaw mi, ñeel nitu Yàlla yi, kullama, lépp loo xam ne xaalafa, dafa wuuteeg, fahmahu, déggam, ab compréhension am, Mimma te bokk ca la nga xamante ni lam yu aarit kontrantewul ak kitaaban téere Yàlla, wala sunnatun du caagi ne sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ijma an du caagi ne consensus bu ay savant am, maanaam dëppoog borom xam-xam yi. Mu ne nag ñoom nitu Yàlla yi parfois ni ñuy sóoboo ci mbir yi dafa nekk sóobuwaay bu sew boo xam ne ki ñëw taxaw di weddi du ko comprendre. Mu ne waaye aka neexoon nag moom bu gisee loo xam ne ñoom wax nañ ko te wuteewul ak Alxuraan ak sunna ak dëppoo borom xam-xam yi, même su ko comprendre moom na ci maandu rek. Qultu, ma wax man Al Ibnu Saih wala dégg nga ne wala sabila amul benn yoon lahu ñeel ko ila maarifati ma jëm ci mu xam la nga xamante ni lam yu aarid du contrante alkitaab alquran wa sunna ak sunna wal ijma ak dëppoo borom xam-xam yi, du ko xam illa bil ihaatati lu dul mu peek bi aqwaali jamii mujtahidina ci waxi mbooleem ñi nga xam ne dañoo am degré ijtihaad di génn ay xam-xam di ko ballulu, wa maarifati saairi manazihim ak ci mu xam mbooleem seen xëccuwaay ci xam-xam, maanaam source yi ci fan lañ ko jëlee, wa qawaidihim xam seen ay règles yi ñu jaaree pour balulu àtte xam-xam yi, allati règles yi nga xam ne assasu ñoom fondement nañ mazahibahum seen ay yoon, seen ay ngir alayha ci dégg nga ci ponk yooyu, ci règle yooyu. Mu ne te wa anna li haula il muhawwirina, wa anna ana fan lay ñeelee li haula il muhawwirina ci gaa yi nga xam ne dañoo alku. Muhawwirina dégg nga mel ni benn waaye bu daanu ci pax sax danañ ko tuddee dégg nga muhawwir, waaw, bi maanaam ñu alku rek. Waaw, wa annee fan lay jëlee xam-xam yi, fan la xam-xam yii ma tudd te mooy xam xawaayid yi, xam manaasi yi, mujtahidina yi nga xam seen ay wax peeg ko. Wa anna loolu naka lay amee li haulaa il muhawirina ci gaayu alku yi. Afa Yàlla na jégal allahu Yàlla anna ci ñun wa anhum ak ñoom. Waaw, anne dégg nga wa anna li haulaa il muhawirina zalika maanaam donc afallahu anna wa anhum jumlatul i'tirad la. Ko danga naa wa anna fan lay jëlee lii ma wax, fan lay ñeelee li haulaa il muhawirina ñeel gaayu alku yi zalika lii ma tudd. Wa anna ana fan li haulaa il muhawirina lay ñeelee ñii nga xam ne dañoo alku zalika lii ma tudd. Zalika mooy lan? Moo dellu ci al ihaatatu bi aqwaali jamii il mujtahidina wa maarifati saairi manazihim wa qawaidihim. Mooy zalika loolu naka lay ñeelee gaa yi nga xam ne dañoo alku, munuñ koo am ndax dañoo weddi. Moo tax mu ne afa Yàlla na jégal allahu Yàlla an na ci ñun wa anhum ak ñoom. Moo tax buñ ci jaaraatee dafa ne wala sabila amul benn yoon lahu ñeel ko moom weddikat bi ila maarifati ma jëm ci mu xam la nga xamante ni lam yu aarit contrantewul ak alkitaaba alquran wa sunna ak sunna yonente bi wal ijmaa ak ijmaa, amul benn yoon bu muy jaar pour xam ko illa bil ihaatati lu dul mu peek bi aqwaali jamil mujtahidina ci waxu mbooleem ñi nga xam ne dañoo def ijtihaad génne ay xam-xam, ay attee xam-xam ci diine, wa maarifati saairi manazihim ak xam mbooleem seen balluwaayu xam-xam, xëccuwaayu xam-xam ya, wa qawaidihim ak seen règle allati ya nga xam ne assasu dañoo fondement alayha ci kaw règle yooyu mazahibahum seen ay yoon. Wa anne fan lay ñeelee dégg nga zalika lii ñu tudd te mooy xam mbir yi yépp li haula il muhawirina ñeel gaayu alku yi. Afa Yàlla na jégal allahu Yàlla an naa ci ñun wa anhum ak ñoom. Muhawirina yi mooy munkiruna yi rek. Wa kayfa lahum naka la leen di ñeelee alwusulu ñu àgg ilaa ma hunaalika jëm ci li nekk fee. Xam-xam yi ñu tudd, yoon yi ñuy jaar, ñoom fan la ñuy jaaree ba xam ko. Fa xasbuhum ñoom daal doy na leen law kaanu suñ nekkoon yafqahuuna di dégg nga di dégg ak tasdiqa dëggal. Suñ mënoon comprendre ba dëggal mbir yi daal loolu moo gën buñ dëggaloon bi maa ca la nga xamante ni adrakuhu jot nañ ko, wa taslima ak wommatu li maa ñeel ci loo xam ne laa yafhamuna comprendre duñ ko. Ñoom daal buñ mënoon luñ dégg ci nitu Yàlla yi ñu ne waaw dëgg la, luñ déggul ñu bàyyi leen ko rek, duñ ca weddi duñ ca saxal. Mu ne nag unzur na wanzur na nga xool al dahab al ibriz, mooy al dahab al ibriz, al ibriz fi kalaami Seydi Abdul Aziz bu Seydi Ahmad Ibnu Mubarak al Lamti fii maa yataallaqu ci la nga xam ne aju na bi haazal baabi ci bile bunt. Fa xat ajaada moom daal rafetal na mu allifuhu ki taalif fii ci lii bi maa ci loo xam ne laa yaxiidu du jeng an qawlihi ci waxam illaa haidun dul aji jeng ani sawaabi ci lu jub. Boo demee ci al ibriz di nga fa fekk wax ji mu rafetal ko indi ko, wax joo xam ne koo gis mu jeng ci wax ji ñàkk cee d'accord, xamal ni moom ci boppam dégg nga, moom ci boppam moo jeng dégg nga. Mu ta nakki bun koo xam ne dafa jeng nax ja ulil albaab yoonu nit ñu am xel ji, ñu intelligent yi, moom dafa jàdd seen yoon. Wa rubbama almam naa bëriwaa na sax lu ñu xuusee dégg nga, lu ñu mammalee suñu gëstu Ba'di zalika, ci lenn ci lii, insha ndem soob na Allahu Yàlla taala, asna hadal kitab, ci biir téere bi. Parfois sax ci biir téere bi danañ dem ba ci biir ñu xóotal mbir mi, te mbir mooy mbirum nitu Yàlla yi, seen xam-xam ak soswaay yi, dégg nga, ak munkiru na yi leen di weddi, incha Allah. Mu nettali nag wax ne rapporté benn wax ba tey bu imam Sha'rani, mu ne waqaala, wax na Sha'rani, imam Sha'rani aydan ba tey, fil kitaabil mazkur, ci téere bi ñu tudd te mooy al yawaqit wal jawahir, bi mahallin, ci ab place aaxara beneen, aydan ba tey, wax na naaqilan, toxalee, ani cheikh yi, jëlee ci sëriñ ba Muhyiddin Ibn Arabi alxaatimi, annahu qaala, ne Muhyiddin dafa wax ne laa yaxfaa, du nëbbu, anna aslal inkaari, ci ne cosaanu weddi, minal a'daa yi, mi ngi bàyyeekoo ci te bi bàyyeekoo ci noon yi, al mubtilina, yi nga xam ne ay yàqkat lañ. Innama yansha'u, moom daal dafa sosoo, anil xasadi, ci ak soxor. Ibn Arabi al Xaatimi nee na képp koo gis mu wedd nitu Yàlla yi, boo settantelee mbir mi bu baax, dafa nekk nit koo xam ne nit ku soxor la. Te Seydina Cheikh waxoon nañu ne alxasadu lu jafe dindi ci nit la. Nee na sax ñi nga xam ne dañoo soobu jëm ci seen wàllu Yàlla, alxasad mooy kiiraay bi ñuy mujjee dindi ci ñoom. Donc nit dana dem ba sax am yenn cër yi te teewul soxor ak xasad day nekk ci moom. Yàlla waxoon nañu ci Alxuraan nañu dëkk bu ngeen gisee ko soxor, na ngeen muslu ci moom. Su fekkee dem na ba di commencer di appliquer soxor bi, di def ay mbir, waaw, mooy wa min sharri xaasidin iza xasad. Walaw anna al munkirina, su fekkoon ne gaa yi weddi, taraku, dañoo wàcc alxasada, soxor, iñaan, wa salaku, te ñu soobu tariqa ahlillahi, yoonu nitu Yàlla yi, taala, Yàlla mu kawe mi, lam yazhar, du feeñ, inkaarun, ab weddi, minhum, ci ñoom. Te su boobaa wasdaadu, danañu dolleeku, ilman, xam-xam, ilaa ilmihim, jëm ci seen xam-xam. Walakin waaye nag haada lii, walakin waaye nag hakaza, nii la demee, hakaza, ci nii rek, kaana la amee al amru, mbirum Yàlla. Fala xawla, amul benn peetu pexe, dégg nga, buy taxa mooy Yàlla, wala quwwat, amul benn xeetu kàttan buy tax ñu mën a topp, illa billahi, lu dul mu nekk ci Yàlla, al Ali, Yàlla mu màgg mi, al mu kawe mi, al azim, Yàlla bu màgg bi. Mu ne moom Muhyiddin Ibn Arabi al Xaatimi nee na munkiruuna yi daal, suñ bàyyi woon iñaan gi ñu añaanee nitu Yàlla yi, buñ ko bàyyi woon te sóobu ci seen yoon, bu su boobaa kon doo gis ci ñoom kenn ci ñoom kuy weddi. Te su boobaa xam-xam biñ am danañ ko jël dolli ko, maanaam xam-xam bi ballee ci xam ci yoon nitu Yàlla yi, danañ ko dolli ci ñoom xam-xam bi leen Yàlla xamal ci wàllu zahir. Mais nag waaye Yàlla nii rek la mbiram demee, Yàlla moo dogalee nii, fokk mu am ñoo xam ne dañuy dëggal, am ñoo xam ne dañuy weddi. Mu ne kon nag pexe ak kàttan newut ci kenn ku dul ci Yàlla. Xaala, mu wax ba tey moom imam Sha'rani ne summa xaala, topp mu wax, yaani kim ci jublu mooy acheikh Muhyiddin, mooy acheikh sëriñ ba Muhyiddin Ibn Arabi, wax ne wa ashaddu naasi, ñi gën a tar ci nit ñi, adaawata, noonoo, li asxaabi ulumil wahbi, ci boroom xam-xamu may yu Yàlla, al ilaahi gay ko jóg Yàlla, fi kulli zamanin, ci bépp jamono, mooy ahlul jidaali, ñooñ werante, bila adamin, te amuñu benn teggin. Fahum, ñoom, min ashaddil munkirina, ñi ngi bokk ci ñi gën a mën a weddi, lahum, ñeel nitu Yàlla yi. Moo tax ba tey Mawlaana, dégg nga, Muhyiddin Ibn Arabil Xaatimi wax ne moom daal seddu na ni ñi gën a tar ci noonoo ci ñi nga xam ne Yàlla may na leen, dégg nga, ulum, dégg nga, borom ashaabil ulum al wahb al ilahi, ñi nga xam ne daal borom xam-xam yu bàyyi ko ci mayu Yàlla kese la, mooy xam-xamu baatin. Gis na ni ñi leen gën a mën a wedd ci seen ay jamono mooy werantekat yi nga xam ne amuñu benn teggin, te lu ci bari mooy fuqaha yi nga xam ne ñoom waqafu ma zahir, mbirum zahir kese la ñuy lijjanti. Ñooñu ñooy gën a tar lu ñuy weddi nitu Yàlla yi. Mu ne daal seetu na ni ñooñu daal ay weddikat yu mag la ñuy doon. Te mu ne ñooñu de pourtant bu ñu duggoon ci yoon nitu Yàlla yi, danañ bàyyi weddi, te kon danañ am xam-xam dolli ko ci xam-xam bi nga xamante ni moom la leen Yàlla jox. Te su boobaa day nekk nuurun ala nuur. Waaye su fekkee ne ñoom dañuy ñëw weddi nitu Yàlla yi, bëgg a saxal ñoom seen xam-xam rek, su boobaa du sotti. Kon daal lim résumé fii mooy tasyil bi, mooy lim doon wax fee moom la nekk di mottali pour wan nañu ne nitu Yàlla yi seen xam-xam ci Yàlla la bàyyeekoo. Képp ko gis mu leen di weddi mooy wane ne amul cër ci ñoom xam-xam yooyu. Te pourtant bu leen gëmoon day du def lu dul dolli xam-xamam. Su déggee ñu wax dara, su ko comprendreul, mu wommatu ci rek, jàpp ne ah, ñoom la ñu wax la, dégguma ko. Su fekkee dégg na ko te mu àgg ci xam-xamam, mu dëggal ko. Waaye léegi sax li xew du loolu sax, mooy da nga koy dégg sax xam ne waa ji li mu wax dëgg la, mais da nga koy weddi.
Pourquoi? Parce que non, moom nitu tasawuf la, te loolu erreur la. Kon xam naa incha Allah ñu taxaw bi ba ci dars bi di ñëwaat. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim.